حب شيخي تجاني حرق قلبي في عمري دوما لشيخ قباء. حب شيخ تجاني حرق قلبي في أمري دوما لشيخ قباء. حب شيخي.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamaani ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidil awwalina wal axirin sayyidina mawlana Muhammadul amin wa ala alihi wa ashaabihi ghurril mayamin wa man ittabaahum bi ihsan ila yawmi din. Ñu ñëwaat ci suñu sëriñ Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, nga xam ne Yàlla teral na ko, Yàlla jox na ko ay cër, cër yu yaatu, Yàlla defal na ko ay ngëneel, ngëneel yu rëy. Moo tax Baay radiyallahu anhu taggee ko tagg yooyu nga xam ne dëgg-dëgg du jeex, dégg nga, radiyallahu anhu, ndax noonu la toll ci boroomam, waaye noonu la toll ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, waaye noonu la toll itam ci biir mbindeef yi. Moo tax Baay mu ne teraanga yooyu Cheikh Tidiane yi Yàlla defal Cheikh Tidiane yi, dégg nga, kenn xamut nu mel, kenn mënu ko melal. Bokk di rek ni ngay tànqee kooku meew wala soow nga jox ko nit teralee ko ko, dégg nga, wala kaas ak boisson nga teralee ko ko, bokkut ak teraanga yooyu noonu, dégg nga. Baay mu ne tilkal wirasata, dégg nga, min a'lal arumaati. Baay mu ne wiraasa boobu mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci kaw njortu yi, mu ngi ci kaw njortu yi, loo foogutoon sax, dégg nga, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu doonu na ko ci, dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu nag day gis ne Seydi Ahmad Sukayrij radiyallahu anhu wax na ci moom: yaa Abal Abbas cheikhi wa imaami wastinaadi anta wallahi imaamun li tariqil fawzi haati. Cheikh Seydi Ahmad Sukayrij tàgg na foofu Cheikh Tidiane, mu ne Cheikh Tidiane: yow Abal Abbas yi, Abal Abbas mooy Cheikh Ahmad Tidiane, cheikh yi yow yaay sama sëriñ. Mu ne ko wa imaami, yow yaay sama njiit, wastinaadi, yow yaay sama sënat, yow laa sukkandiku, ci yow rek laa sukkandiku, sukkandiku ma ko ci kenn, sukkandiku ma ci kenn, yow yaay sama sukkandikoo kaay. Mu ne anta wallahi imaamun, wallahi yow Cheikh Tidiane njiit nga, dégg nga, ak ñoo xamante ne réere nañ tey Cheikh Tidiane, te dëgg-dëgg Sukayrij ku ko xam xam na ne xam-xam, boroom xam-xam dëgg la woon, qaadi la woon ca Maroc, jàng ba macha Allah, dégg nga, fu dayoo xam-xam di tollu Sukayrij tolloon na fa. Kooku bu demee ba naan Cheikh Tidiane wallahi anta imaam yi, wallahi Cheikh Tidiane yow yaay sama njiit, jar na bàyyi xel. Mu ne li tariqil fawzi haadi, ci yoon bii nga xam ne mooy yoonu texe, yoon bi nga xamante ne moom mooy jubal nit ñi jëme leen ci baax. Mu ne anta fil anwa fil akwaani qutbun. Cheikh Seydi Ahmad Sukayrij moo wax Cheikh Tidiane, mu ne anta fil akwaani qutbun, yow Cheikh Tidiane yow yaay xutbu ci mboolem kawnu gi, mboolem li Yàlla amal yow yaay xutbu bi. Waaw, fu Yàlla amal mbindeef yi yow yaa fay xutbu bi. Mu ne lam yazal fadluka baatin, mu ne sa ngëneel du dañ mukk, yaa ngi dégg di gën a sori, yaa ngi dégg àdduna bi yëpp di ko séen. Waaw, say ngëneel du dañ, àdduna bi di ko gën a séen, muy gën a yëkkati ko ci kaw, daay man dafay sax. Mu ne anta xawsun fil baraya, yow Cheikh Tidiane yow yaay ki xettali àddina bi. Xawsu, gis nga boo ñëwee ci yax, boo xoolee yax am na benn toile bu nekk ci yax bi, toile bu weex, boo xoosee yax nii day gis toile boobu dafay kii, loolu mooy xawsu, loolu mooy xawsu. Wala gis nga boo xoolee doomu tàndarma am na feuille bu weex bu muur xoox bi, kooku itam mooy xawsu. Boo déggee xawsu nag, ni toile boobu muuree xooxu tàndarma bi, xawsu bi noonu la muuree mboolem mbindeefu Yàlla yi. Kooku lañ tuddee xalifatullah, fu mu mbindeefam Yàlla nekk mu nga fa ak moom. Ñoom dañu yor ay awaalim yoo xam ne dañ fay tasarruf, kenn du fa àgg, kenn mënu faa teg tànkam. Ñooñu kooku mooy xawsu al fardul jaamia. Kooku nag la Seydi Ahmad Sukayri ne anta fil akwaani qutbun lam yazal fadluka baadin anta xawsu fil baraaya munqidu kullu munaadin. Yow yaa koy xettali mboolem kuy woote. Cheikh Tidiane mboolem kuy woote yaa koy xettali radiyallahu anhu. Waaye yow Cheikh Tidiane yaay xawsu mboolem àddina bi, kenn du texe ci dara lu Cheikh Tidiane yi moom moo la jox. Léegi nag loolu neexut lay.
Xam nga lu tax neexut lay? Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moo jiitu Cheikh Tidiane. Yaa ngi dégg? Seydi Ahmad Rufaa'i moo ko jiitu, ah Seydi Ahmad Badawi moo ko jiitu, Seydi Ibn Arabi al-Xaatimi moo ko jiitu, Seydi Abu Yazid al-Bastami moo ko jiitu, Imaamul Junaydi radiyallahu anhu moo ko jiitu, Seydi Maaruf Qarqi, Sirr Siqti ak ñeneen ñu mel ni ñoom ci al akabir al aarifin, dégg nga, al aqtaab al mutamakkinin, ñooñu ñoo jiitu Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane wax na ne ñoom ñëpp nag maa leen jox li ñu am. Xam nga ne ko kon am na làmmiñ bu mu waxee. Yaa ngi dégg? Am na làmmiñ bu mu waxee parce que mu ngi waxee làmmiñu présidence. Soo xamee làmmiñu présidence, da ngay xam ne kenn rek moo sañ a waxee làmmiñu présidence au nom du peuple. Kenn rek ko sañ a wax mooy ki peuple bi jiital. Moo tax sànq ma ne la président de la république xutbu la, waaye conseil constitutionnel xutbu lañ, parce que ñoom ñoo am droit rendre justice ci au nom du peuple. Ñooñu ay xutbu lañ. Assemblée moom rek moo am droit rendre kii loi au nom du peuple. Ñoom rek ñoo ko sañ, ñooñu ay xutbu lañ. Noonu itam la xutbu bu mel. Kon soo demee ba Cheikh Tidiane ne la ñoom ñëpp nag liñ am man maa leen ko jox, xam nga ne lisaanu xaalu mu nabawi la waxee, parce que dafa doon yonent bi mutlaqan. Loolu moo tax mu sañ ko wax, dégg nga, radiyallahu anhu. Loolu moo tax Seydi Ahmad Sukayri ji ne ko, dégg nga, munqidu kullu munaadin, yow yaa ki xettali mboolem wootekat yi, mboolem kuy woote rek yow yaa ko xettali. Mu ne anta badrun qad tasaama fil ula fi kulli naadin. Anta badrun, mu ne ko yow yaay weer wi, weer wi nga xamante ne qad tasaama, yaa féete kaw ñëpp, yaa féete kaw ñëpp. Weer wi kawkab la, kawkab mu ngi mel ni benn verre. Xam nga verre boo ko niitee lumière bi dafay delluwaat ci yow, daf lay delloo lumière bi. Noonu la weer wi mel. Weer wi kawkab la. Kan moo nit ci moom? Jant bi moo nit ci moom. Bi jant bi niitee ci moom, mu jël lumière bi jant bi nit ci moom, mu sànniwaat ko ci mbindeef yi. Kooku mooy Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane mooy weer wi. Kan moo nit ci moom? Jant bi. Jant bi nag mooy nubbootu, mooy yonent bi. Moo tax bàyyi ne la amri hada cheikhu aynu wilayatin tafajjara min bahri nubuwati saafiya. Maa ngi gëj sama dund gii, mu ne sëriñ bii mooy jëmmi wilaaya, kon mooy jëmmi weer wi. Yaa ngi dégg? Mu ne waaye tafajjara, mu ngi ballee min bahri nubuwa, ci géeju nubuwa, mooy jant bi. Inna shamsal Mustafa sha'sha'a dalama dalali. Kon yonent moom mooy jant bi. Yonent boobu moo projeté ci weer bi lumière weer bi dellusiwaat ci planète Terre. Ñu ne weer bi dafa leer, te fekk weer bi kaw këb la, mu ngi jëlee leeram ci jant bi. Yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Kon moo tax Seydi Ahmad Sukayri mi xam weer bi mu ne ko anta badrun qad tasaama, mu ne ko yow yaay weer bi nga xam ne yow yaa féete ko ñëpp fil ulaa ci kowe. Yaa ngi dégg, fi kulli naadin, ci mboolem barab bu ñuy wootee, ci mboolem kuy woote, mboolem kuy wootee xalifa yonent bi la, Cheikh Tidiane yaa ko sut, yaa nekk ci kawam. Dégg nga, anta shamsun, mu ne ashraqta fi subuli tulaabi rashadi. Anta shamsun, mu ne Cheikh Tidiane dëgg-dëgg yaa jant bi, yow yaa jant bi. Dégg nga, mu ne ko ashraqat fi subuli tulaabi, yow yaa jant bi fenk ci yoonu ñi sàkku ñi. Tulaab mooy jamu taalib, maanaam kuy sàkku ki ñu sàkku ñu bari ñëpp. Dégg nga, ñi sàkku ci wilaayatu, ñi sàkku njub, ñi sàkku mbaax ñëpp, yow yaay jant bi leen leeralal, yow Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ci yoonu njub. Kooku nag soo ko xamut, Baay radiyallahu anhu mu ne haada ibnu Fatima, kooku mooy doomu Fatimatu, parce que buñ ko askanalee moom Cheikh Tidiane dafay dellu ci Fatimatu radiyallahu anhu, dafay dellu ci Fatima. Moo tax Baay ne haada ibnu Fatima far'un nubuwati, mu ne su ngeen xamul Cheikh Tidiane moom mooy banqaasu nubuwa, far'u nubuwa, moom mooy ki banqaasoo ci nubuwa, parce que moom moo ballee ci nubuwatu, moom moo génn ci géeju nubuwa. Nubuwatu nag mooy mboolem yonantu yi, mboolem yonantu yi li dajale seeni mbóot mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu tënk seen sirru, yonantu ki doon mbóotam mooy Mawlana Cheikh Tidiane ci géeju wilaaya. Cheikh Tidiane doon mbóotam. Ginnaaw Cheikh Tidiane xutbaaneetu ubbi, Xutbaaniyatu ki ko ubbi mooy Seydi Ali Harazim Barrada. Moom la Cheikh Tidiane doon wax ne su ngeen xamul Ali Harazim ci man, mu ngi mel ni wàccuwaayu Abu Bakrin ci man. Ali Harazim ubbi buntu xutbaaniya, waaye ki tëj buntu xutbaaniya mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Fala aarifun illa bi baabi waaqifun udiru wa uskil qawma turran bi faydati. Kenn du xam Yàlla tey lu dul dangaa sukk sama buntu, man maa dirigé àddina bi yépp di leen nandal ci sama faydu bi radiyallahu anhu. Yaa ngi dégg? Loolu nag mooy siècle yi yonentu doon jàngale. Xayrul quruni qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Ñetti xarnongo yonentu mu ne xayrul quruni, siècle yi gën ci siècle yi, qarni mooy siècle bi ma ne. Yonentu siècle am mooy siècle nubuwa, mooy xarnu nubuwa. Xarnu nubuwa moom moo ko tëj, fala nabiyya baadi. Yaa ngi dégg? Xarnu boobu moo ko tëj, mu ne moom moo gën ci quruun yi. Mu ne ak summa alladina yalunahum, ak yeneen xarnu yi ci topp. Beneen xarnu bi ci topp mooy xarnu wilaaya. Xarnu wilaaya Cheikh Tidiane moo ko tëj. Fala yasqa waliyun wala yashrabu illa min bahrina hada. Benn waliyu du naan wala ñu sédd la lu dul ci suñu géej gi nga naanee. Man maay bunt bi, mooy baxru wilaaya. Kooku mooy beneen xarnu bi. Beneen xarnu bi mooy ba xarnu xutbaaniya. Kooku baxrun laa saahila la, du tëj, daa iman dafay continuer di yokku. Kooku mooy sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tuarrifuna biha iyyahu, du tëj. Moo tax boo ñëwee ci Jawharatul Kamal, ay salli wa sallim ayni rahmati, salli wa sallim aynil xaqi, salli wa sallim talaat al xaqi bil xaqi, waaye sallallahu alayhi boobu amul wa sallim. Kooku mooy faydu. Faydu bàyyi mu ne du tëj, bàyyi mu ne faydu du jeex, daa iman dafay dem parce que amul wa sallim. Moo tax sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tuarrifuna biha iyyahu. Yow Yàlla na nga julli ci moom Muhammad. Ban Muhammad? Muhammad mi nga xam ne ci moom la ñuy xam jaar pour xam Muhammad. Salaatan julli boo xam ne tuarrifuna dinañu xamal iyaahu moom Muhammad. Yàlla jullil ci Muhammad bi nga xam ne ci moom la ñuy jaar pour ñu xam Muhammad. Muhammad boobu mooy Muhammad xilaafa, mooy Muhammad qutbaaniya, mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Du kenn ku dul Cheikh Ibrahim. Yaa ngi dégg wax ji? Parce que ci Cheikh Ibrahim ci la ñu jaar tey ñu xam dëgg-dëgg Muhammad. Wa aynil yawmu aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali warwaayi wa ahlu zamani kulluhum faaza raqiyan siwa man qala nahja si rahawaayi. Bàyyi mu ne ci man tey ngeen di jaar ngeen xam dëgg-dëgg Muhammad, ndax sama jëmm ji tey ma jëmmi Muhammad. Mbóot mi doon daw ci Muhammad mu ngi di daw ci man ak sax lu ngeen gisul ci man. Mu ne sama ñooñu jamono ñëpp texe nañ nag ci jege Yàlla, ba mu des ku jàddi sama yoon ngay dox ci sa bànneexu bakkan asira hawa. Mu ne man shaa waa faaw ku bay la ma maati, kum neex gëmal balaa ngay dee. Man shaa naa waaw kaali shaqaay, kum naqadi weddil nga bokk ci ñetti xeet yi. Waaye na nga xam ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, dégg nga, mooy Ibnu Fatima, mooy doomu Fatima. Kan mooy Fatima? Gis nga Fatima kese buñ ci naroon dugg kenn du jeexal loolu. Waaye Fatima mooy lan? Fatimatu mooy kuñ feral. Fatimatu mooy kuñ feral. Fatimatu mooy caatu yonent bi. Ñu bëri dañ jàpp ne Fatima mooy taawu yonent bi. Déedéet, Fatima mooy caatu yonent Yàlla Muhammad. Mu tuddee ko kuñ feral. Kuñ feral ci lan? Ci mboolem ayiba yi, ci mboolem musiba yi, ci mboolem bakkaar yi. Fatima direct la yonent bi wax ne bokk nga ci sama doom yi ma njëkk a fekki aljana, radiyallahu anha. Feral nañ ko ci mboolem ayiba yi. Dégg nga, ñu ne soo xamul Cheikh Tidiane nag mooy doomu Fatima moomu. Loolu la yonent doon wax ne Fatimatu bidaatun minni. Mu ne Fatimatu dogit la bu jógee ci man, dogit bu jógee ci yonent du lakk. Moo tax dañ koo feral ci mboolem safara, radiyallahu anha. Cheikh Tidiane génn foofu nag, Cheikh Tidiane génn foofu noonu. Léegi nag mu ne boo xamul kooku, mu ne hada Ahmadul Xatmi, kii mooy Ahmad mi nga xam ne moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi dégg, mu'ti lil maqaamaati, moom mooy kii joxe mboole maqaama yi. Maqaama boo bëgg am rek Cheikh Tidiane moo la koy jox. Te loolu Cheikh Tidiane ko wax, wa minni yatafarraqu ila jamiil xalqi, ci mën a lépp tasaare ba mbindee fi ku nekk jot sa wàll. Hada alladi minhu arju kulla awinatin, dégg nga, naylal futuhi wa tashilil maramaati. Bàyyi mu ne su ngeen xamul Cheikh Tidiane mi may wax, Mu ne kii mooy ki nga xam ne ci moom la yaakaar képp kuy ndab bu yaakaar def dara, ci moom nga yaakaar jotee sa càkkuteef, sa ubbeeku, ci Cheikh Tidiane nga ko yaakaaree. Loolu bàyyi la, loolu wax na ko ci xàqu Cheikh Tidiane, waaye bàyyi la, bàyyi la, parce que Cheikh Tidiane wax na ne tati faydatun ala ashaabi, faydu dina ñëw ci sama saxaaba yi, xataa yadxulu naasu fi tariqatina afwaajan afwaajan, ba ngeen gis nit ñi di dugg ci tariqa bi ay mbooloo mbooloo. Waaye biñ laajee lan mooy faydu, dañ wax ne kasratul fathi, kasratul fathi, mu ne ubbeeku ci Yàlla dafay bari. Loolu moo tax mu ne kullu aawinatin naylul futuhaati, da nga gis mboolem naylul futuhi, mboolem ndab yi ñi nga xam ne war nañoo def dara, dégg nga, dinañ jot ubbeeku ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Waaye Cheikh Tidiane bi ñuy jotee ubbeeku ci moom mooy Cheikh Ibrahim mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Tidiane mutlaqan radiyallahu anhu. Waaye moo leen di yombalal itam seen mboolem càkkuteef. Gaa yi yàgg nañu soxla mboolem maqaama, gaa yi mboolem maqaama yi yàgg nañ koo soxla, waaye biñ ñëwee ci Baay lañ jotee maqaama yi. Baay dépassé na xutbu. Wa in daysal aqtaabu yawman bi mashhadin ra'awni wa anqaadu ilayya wa axlasu. Wa in daysal aqtaabu yawman bi mashhadin, dégg nga, bi mashhadi aynu zaati hustu marakiza. Nga xam ne kooku kon bokk dara ak xutbu yi, parce que xutbu yi biñ demee ba gëlëm moom lañ seen, moo leen womat. Wa anqaadu ilayya wa axlasu, ñu omatu jëm si ci man, ñu ubbeeku, ñu sell. Te booba alquran jàngale na ko. Xam naa ñenn ñi dinañ wax ne aaya alquran bi firiwut loolu, mooy wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqan. Wa an law istaqaamu, suñ jubaloon ala tariqati ci yoon bi, yoon bi lan la? Mooy islaam. Suñ jubaloon ci islaam, man Yàlla dinaa leen fa fekk, wa asqaynaahum, ne ma nàndal leen, dégg nga, maa an ndox gadaqan bu neex bu sell. Su ngeen jubalee nekk ci yoon bi, dinaa leen nàndal ndox mu sell. Tariqa bi xam nga war nga jàppe tariqa bon. Kon kii Cheikh Tidiane ñëw déclaré ne sama yoon wi tariqa mu ngi ciy ñëw, bàyyi ba maanaam faydu ngi ciy ñëw, du moins bàyyi ba muy nekk firi faydu, lu mu wax dafa wax ne wut leen waxambaane bu dul sonn, baag bu dul senn, goj bu dul dagg, teen boo xam ne du ngacc. Mu ne ngeen tabax baaj boo xam ne lu la neex na toll, ngeen xam ne lu ngeen wëggee ci teen bi sotti ci baaj bi amatul place ci teen bi, parce que teen bi daay man mu ngi fees. Ba noppi mu woote teen bi ne moom la qad imtalatil xawdu wa qaala qatni mahlan ruwaydan qad mala'ta batni radiyallahu anhu. Kon ndox moomu bàyyi tuddee ne mooy faydu bi, Cheikh Tidiane waxoon na ne dina feeñ ci biir tariqa bi. Kon bu alquran waxee wa an law istaqaamu, su ngeen jubalee ngeen am istiqaamatu njub ci tariqa bi, te tariqa bi mu fassiru ne ni ñu ko firee mooy islam, dégg nga. Waaye ñun islam boobu noonu dinañ ko wàccewaat ba ci tariqa tijaaniya. Ku nekk ci tariqa bi nga jub, di nga am faydu, di nga am faydu. La asqaynaahum, dinañ leen nandal maa an ghadaqan, ndox mu neex moo xam ne du jeex mukk. Te Yàlla waxoon na ko de, posé woon na question ba ca suratul mulki, in asbaha maakum ghawran fa man ya'tikum bi ma'in ma'inin. Waa su ngeen xëyoon benn bi seen ndox mi ñiis, amu leen benn ndox, benn ndox ñëwatul, kan moo leen di indil ndox mu ngeen di naan? Question la. Yàlla bi mu posé question ba léegi gisuma ko tontu, bàyyi ko tontu nag, bàyyi moo ko tontu bi zahiri shar'i wa bi nuuril mubin. Est-ce que xam nga ndox leer la? Ndox leer la. Ndox kenn mënu la wax nii la mel. Ndox leer la rek, kenn mënu la wax nii la mel. Bàyyi xëy rek ne leen bi zahiri shar'i wa bi nuuril mubin, ci zahiri sharia ak leer bu bir bi laa leen indil, ci laa yaree képp koo xam ne soobu nga. Te pourtant waxoon nañ ne buntu àgg ci Yàlla tëj na, kenn dootul àggati ci Yàlla. Kon wax nañ ne faydu jeex na ci kaw suuf, du dëgg? Te faydu mooy ndox. Kon question bi Yàlla posé woon dëgg-dëgg ñëw na, in asbaha ma'akum ghawran, su ngeen xëyoon seen ndox yëpp ñiis, mooy faydu amatul woon ci kaw suuf avant Baye di ñëw. Bi Baye ñëwee ci la faydu amee. Fa man ya'tikum bi ma'in ma'inin, kan moo leen di indil ndox mu neex? Ki waxoon fa faada minni sirruhu, ci man la mbootam bëbbee. Kooku mooy Baye radiyallahu anhu. Baye moomu nag ki ñu ko diggoon mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane moomu nag azka salatin wa taslimin ala sanadi wal ali wa sahbi shuhbi lil xalifaati. Dégg nga, gën gaa sell ci julli ak sëlmal na nekk ci sama sënat, dégg nga, ak ay mboolem ñoñam, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem saabaam ñi nga xamante ne, dégg nga, aji nuru lañ mboolem mbindeef yi. Kooku mooy Seydi Tidiane radiyallahu anhu.
Su ko defee foofu la ñuy tënk, ñu tënkee ko ci waxu Baay mu ne: utilul madha aw aqsir fa darkul wasfi la aqdir wala mi'shara usril bar walaw afnaytu azmani. Baay mu ne waaw, ndax ma guddal tagg bi mooy tagg Cheikh Tidiane wala ma gàttal ko? Dégg nga, ma guddal tagg bi wala ma gàttal ko, parce que fa darkul wasfi la aqdir. Mu ne parce que ma xam melo Cheikh Tidiane mënuma ko. Mu ne man mënumaa xam melo Cheikh Tidiane. Su baa waxee man mënumaa xam melo Cheikh Tidiane nag, dégg nga, dëgg-dëgg ñu bëri lab nañ ci ñàkk a xam Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane toogut ci benn martaba mukk, toogut ci benn martaba. Boo ko séddee benn martaba itam réere nga Cheikh Tidiane, ay jamono nga fekk mu nekk ci beneen martaba bu bokkut ak bi nga ko xamee woon. Moo tax te dabdaba anha al aarifuuna, waxtu wu nekk aarifuuna billaahi ñu ngi dégg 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 ci moom radiyallahu anhu. Su ko defee ñu ngi tënk foofu suñu duruusu Ramadan yi ñu doon def ci Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Ñu ngi gërëm mboole mbokki internet Barhamiennes TV, dégg nga, di gërëm di ndokkeel Seydi Omar Ndiaye mi nga xam ne mooy njiit li, di jéggalu ci mboolem kàddu yi nga xam ne wax nañ ko, moo xam mu ëpp wala mu débordé wala mu matadi. Ñu ngi ciy jéggalu, dégg nga, mboolem taalibe Baay. Ñu ngi ñaan Yàlla itam, yal na Yàlla saxal ñu ñu nekk dëgg-dëgg jullit, yal na Yàlla saxal ñu nekk dëgg-dëgg taalibe Tijaan, waaye yal na Yàlla def ñu dëgg-dëgg taalibe Baay. Yàlla bu ñu yàqu, Yàlla bu ñu yàqule. Lépp loo xamante ne ñu ngi koy am, Yàlla nañ ko amee suñu buntu Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ñu ngi gërëm di ñaanal Yàlla alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim, dégg nga, ak imaamul akbar bi Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ak Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Aline Cissé, dégg nga, di gërëm xalifa Cheikh Mawlana Cheikh Alassane Deme, Seydi Mouhamadul Kabir, Seydi Mouhamadul Habib ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh Alassane Deme. Di gërëm suñu sëriñ, suñu buntu ci ñoom Mawlana Cheikh Ousmane Dieng, di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg fi lool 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 ci wér, dégg nga. Yal na Yàlla defal ñu koor gu nangu, dégg nga. Kullu aamin wa antum bi alfi alfi xayrin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim.
شيخ أورادي وآدابي وإرادي وسيفي بين أولادي وغروه ورياني، فالشيخ قد ميواني فتنفى من وراني وألوني.